Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa ala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal nañ ko. Vidéo yoo xam ne lañ bokk àndaale te mu aju ci lii ñuy tunde scandale te mu aju ci ab sëriñ ak i taalibeem. Ala kulli haal, liñ ci yitteel nekkut jëmmi sëriñ bi, nekkut jëmmi sax liñ koy tuumal, ndax man sa waa ji xawma ko, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy fan yii laa ko doog a seetlu, laalla daf ma doon raw ay mbiram, mais daa mel ni nit ñi yàgg nañ ko xam, mais man ci fan yi laa seetlu ay mbiram, wala boog laa yëg ne moom existé na, wala boog ci laa ko ràññee. Mais lu ñu yitteel ci vidéo bi du jëmmi def ci commentaire pour commenter, waaye jëmmi def cee jàngat la, ndaxte lu ñëw rek jullit mën na cee jàngat loo xam ne lu positif la ci moom ak li nga ñi nga xam ne ñoo koy déglu. Nga tax ñu bëgg a am ay commentaire yu ndaw ñu def ci mbir mi, vidéo bii nii, ak li tax ñi ko def daal di koy def. Xam naa li may jiital mooy ne dëkk bi ñu nekk Sénégal dañu wax ne dëkku jullit la. Dëkku jullit na suñ ko waxee, ni ñuy ràññee dëkku jullit ak dëkku ab yéefar, ci li ma jàpp moo gën lënk ci waxi boroom xam-xam yi, te mu del ci waxi Cheikh Islam Taymiya ak ndongam la Ibnu Qayyim, su ma juumut xataa Suyuti loolu la indi ak ñeneen ci boroom xam-xam. Dëkku jullit ni ñu koy ràññee ak dëkku bu yéefar mooy la nga xam ne moo fës, moo feeñ, nga xam ne mooy ritu islaam yi, sha'irul islam, ak li nga xam ne mooy nañu jaamu Yàlla lañ koy def ci anam goo xam ne anam gu fës lay doon, luñ ca laaj ndigal ngir def ko, luñ ko laaj autorisation. Mooy nodd day jëm kaw nit ñi di ko dégg, loolu exemple la. Dañuy jàkka ami juma, su tabaski ñëwee wala julli di ñëw, mu nekk lu fees lu feeñ, donte sax nag nga nekk ca kaw état ba wala nekk ci jiite yoon wa ñuy jaar wala ñuy àtte woo am na lu ciy wuteeg li nga xam ne mooy lislaam. Mooy daal la gën a fees, mooy ci seen tamit wax ne dëkk boo xam ne dafa gën a fees mooy li jullit ñi, dëkku jullit la. Su fekkee ñu ay kàccoor ñoo fa gën a fees, dëkkub jullit du kàccoor lay doon. Su fekkee ñu gën a fees daal fi ëpp mooy yéeféer, mu nekk dëkkub yéeféer. Ñu tegtaloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ne moo xamee dëkkub jullit su daan wala lii firnde ne moom noonu lañ jàppe dëkkub jullit, su bëggaan a attaqué ab dëkk ci jihaadu talab, day xaar ba ñu noddu, day xaar ba waxtu julli jot mu xool ndax nodd nañ wala noddut. Su noddee mu xam ne fii dëkku jullit mu dëpp mu ak saxaabaam, su noddut nag mu xam ne kon fii mu jàppee ko dëkku ne ko dëkku jullit. Li tax wax lii yëpp parce que am dëkkub jullit la, dañoo war a doxal am doxalin jullit. Doxalin jullit nag nekkul lenn lu dul di tënku ci la Yàlla subhaanahu wa taala digle moom ko yonentam. Te Yàlla subhaanahu wa taala ci mbir yu mel nii la nga xam ne moo cay asal, wuute naag li Sénégal bëgg def asal cosaan, mooy mbonte fu mu nekk rek ñu daal koy fésal. Loolu du jikkoy jullit, jikkoy naafeq la. Jullit du bëgg di siiwal li nga xam ne mooy ay ñaawteef, mooy tasaaraw. Yàlla subhaanahu wa taala ñu wax ne laa yuhibbu allahu al-jahra bis-suu'i min al-qawl illa man zulim wa kaana allahu samian alima. Yàlla subhaanahu wa taala bëggut ñuy fésal wax yi nga xam ne ay wax yu ñaaw la, ay wax yu mbon. Loolu xam dañ koo tooñ. Li ñu jublu fii mooy fekkoon nit da ko saaga mu fayu yem ci lañ ko saaga, waaye fii li ñu yitteel mooy ne Yàlla subhaanahu wa taala bëggut ak ñaawteef di tas, bëggut li nga xam ne moom mooy ñuy tasaare ñaawteef ci jullit ñi. Te ña nga xam ne ñoom ñoo bëgg loolu mooy di tasaare ak ñaawteef ci jullit ñi, te mu nekk munaafiquun ak ña nga xam ne ñoo jukkoo seeni jikko, Yàlla subhaanahu wa taala leen dig mooy mbugal gu tar fii ci àdduna ak laaxira.
Alladina yuhibbuna an tashia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Yàlla subhanahu wa taala loolu leen dikk mooy mbugal gu tar fii ci àdduna ak ci laaxira. Mbugal gi muy nekk ci àdduna mën naa doon mbugal goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daal di feeñal wuññi say awra, nga wuññee awra keneen. Mbugal ba lay xaar ci yowmal qiyaam moom nit ñi xam nañ mbugal bay xaar nga wàcc yoon yowmal qiyaam. Li tax Yàlla tere loolu ndaxte li muy indi ci yàqute daa bari. Nekkut ne kañu koy tuumal dong la yàq, da yàq ab société. Mooy ndax loo xam ne dafa bon soo ko bëggee tasaare bokk na ca lay fa ngay njëkke mooy banaliser ko, mu dem ba nekk loo xam ne dafay normal. Te li gën a gaaw banaliser ko mu nekk lu normal mooy nga daal di koy feeñal ci ña nga xam dañ leen a jàppee ay kilifa. Moo danaa faral di wax ne bokk nañu gën a dëgëral ngóor jigéen ci Sénégal mooy ñenn ñu koy xeex te yëguñu ko nag, du seen yéene, waaye ñu ngi koy dëgëral. Mooy ni ñu ko dëgëralee mooy dañoo dem ba banaliser ko ci li nga xam ne mooy xelu nit ñi. Ci ay jamono soo déggoon ñu ne jàpp nañ góor ak góor, da ngay choqué wu, da ngay jaaxle. Waaye puisque chaque jour, chaque semaine ñu daal day wax journée jàpp nañ góor ak day dama mbir day doon lu normal ci yow, ba soo ko déggee tey du loo choqué. Kon mi ngi commencé di banaliser nga xam ne ñi nga xam ne ñoo am seen ñi nga xam ne ñi wax ne dañoo am seen programme LGBT ñu ngi réussir, te ñi fa ñuy jaare mooy ñi nga xam ne ñoo leen di jéem a xeex ci lu bari nag. Ndax ñoom li ñu bëgg mooy ne xam nañ ne ngóor jigéen kenn du ko forcer kenn, kenn mënu caa forcer kenn lu dul ndax mbir la boo xam ne du ab pas-pas looy doon loo doonoo ko. Kon ñoom lay seen liggéey mooy banaliser ko ba nit ñi accepté ko, daal di koy boole ci mbir yi nga xam ne dafa normal. Loolu mooy seen jubluwaay. Te dara gënut a gaaw loolu mooy mbir mi muy fés chaque jour ñu wane ni ah góor ak góor am na, ba nit ki daal di xam ne kon lii daa bokk ci quotidien. Te loolu moo tàmbalee dal Sénégal. Moo tax mbonteem nga tasaare ko li ci gën a gaaw mooy banaliser ko. Mooy nag moo tax jël mbonte gu munti doon di ko fésal di ko tasaare, lislaam daal di koy bëgg ñu koy nëbb, bokk na ci la muy préserver mooy société bi. Nit day jàpp ne moom ma ngay lor ka nga xam moom lay fésal loolu, waaye xamut ne ma ngay banaliser mbir mi ci société bi. Suñ jàppee tey sëriñ mu def lii, ñu jàppaat soobu sëriñ jàpp day dem ba nit ñi tey su leen choqué suba de suba mu choqué bi day wàññeeku, suñ demaatee ginnaaw suba choqué wàññeeku, ba dem ba dootu leen choqué, mu nekk loo xam ne dafa normal. Loolu dangereux, nit ki war a bàyyi xel la, bañ cee tabbi. Day bi bunt boo xam ne tamit bunt boo xam ne bunt bu bon la, mooy bunt boo xam ne yàqante daal di dëgëral ña nga xam ne ñooy def lu bon. Sénégal dañoo dem ba léegi ña nga xam ne ñooy vilipender nit ñi day mel ni ay justicier lañu, te ñoom la Yàlla subhaanahu wa taala njëkk a duma balaa moo duma ka nga xam ne moo def mbir mi. Am na ñoo xam ne tey seen notoriété ci réseaux sociaux yi ci dëkku jullit amee wuñu ko lu dut ne dañuy jël ay vidéo jàmm di ko tasaare, ñu leen di déglu, ay nit yu bari den topp di leen déglu, di leen jox li nga xam ne mooy yitte. Dama leen di faral dégg seen saay ñoom ñu ne kilifa moom woo, ma ne kilifa yi de ñàkk nañ fayda, kilifa yi am jot topp ñooñu ba leen di woo ba sikk ak ñoom dara. Xam ne ko Sénégal moom tëskare ngeen na leen, xam leen kilifa la ñuy wax, soo xamee ñu ne kilifa yi doo xam kilifa yi lan la nag. Ala kulli xaal bokk na ci yàqute yi muy indi mbiri mel ni di ko tasaare mooy daal di yàq li nga xam ne mooy suma jullit ñi. Mooy jullit ñi dañoo bokk ak réew mi pa ak seeni nawle. Ñu yéefar du nawle jullit fenn, jullit du nawle yéefar, waaye dañoo bokk ak ay nit ñoo xam dañ leen a war xemmam loolu islaam. Waaye suñu demee nag ba mbir yi ñu koy tasaare ci tasaare gu yomb, ba foo dem fekk ko fa, la chèque ne ña nga xam ne ñoo sori lislaam dina am benn gisin bu ñu am ci lislaam, gisin boo xam ne yéen pour daa koy defaraat ci ñoom dina jafe. Beneen mooy dafa am ñuy rax ci Sénégal ñoo xam ne dañoo yor ay pas-pasu kéefër, donte yenn saa yi nga askane ci seen bopp ci lislaam wala sax génn nañ ci lislaam. Mbir yu mel nii su ñëwee Dañ ci boole lépp mooy ñoom, ndaxte sagam mbir mi lislaam lay kii nii lislaam lay représenté rek, ñoom la lañ koy jàppe, daal cay bëgg a dugal lañ cay la nga xam lañ cay dugal. Loolu bala jara bàyyi xel la ci mbir yu mel nii, mooy bu ñu jàpp ne saa bu mbir ñëwee rek, donte ka nga xam ne moom la tàbbi dañoo wuteeg moom la mu nekk dañ koy xeex, que forcément loolu noonu ñu génne ca moom lu bon, forcément dafay nekk loo xam ne dafay jariñ li nga xam ne mooy ñun woote gi ñuy woote. Loolu foog ñu bàyyi ci xel, foog ñuy xool li nga xam mooy masaalix ak ay mafasid ci mbir mel nii, li mën a yàq ak li nga xam moom la mën a defar. Beneen bi tam mooy ñu nañ bàyyi xel, te sama bopp lay tàmbalee, mooy suñu demee ba mbir yu mel nii ñu amatuñu problème di ko déglu, mu nekk lu normal suñu xol, ñu koy déglu di reetaan wala di ko déglu naan kii moo nangam, c'est bon nañu xoolaat suñu xol, ndax mbir yu mel nii ay mbir yoo xam ne kenn waru ko déglu. Xaqatan man de ay seconde laa ci déglu, moo tax xamuma sax lépp lu nekk ci biir lan la, waaye soo dégloo yenn commentaires yi d'une manière générale di nga xam de quoi il s'agit. Yàlla nañu Yàlla subhaanahu wa taala gindi ñu ñëpp te defar ñu. Waaye ginnaaw loolu yëpp nag, man li tam indi ko mooy ne dama jàpp ne sagam tasaaroo na, kon mën nañ cee jàngat ay mbir yoo xam ne mën nañ jàpp ne moo waral mbir yu mel nii, ak lu tax mbir yu mel nii di répété wu Sénégal, ak lan moo tax ñu egg fii. Moo tax ñun ñu bëgg cee indi ay taxaw seetlu. Taxaw seetlu bu njëkk am mooy ne ñu bari ñu ciy wax, dama jàpp ne li leen mbir mi waroon a jàngal jàngalu leen ko. Mooy mbir ci ñëwee foog ñu xam, foog ñu jéem a xool lan mooy cause yi. Waa ji soo dégloo ni muy waxee, donte ñii dañ ko tiim, mu gis dafa tiit, waaye am na lu mu bëggoon a leeral, mais daa xam ne ñii muy waxal amul dara loo xam ne doon nañ ko dinañ ko jëlati ci moom. Donte ñiy wax ak ñi ko tiim noonu mën nañ ko gën a kàccoor, ndax su mel ni fekkee ne Xaadim Buso la dégg muy wax, fekkee ne moom moo gën a kàccoor ñëpp, du nitu dara, baaxut tey baaxut suba, te ku bon la koo xam ne ku bëgg lu bon di tasaaroo la, ku bëgg lu yàqu ci ne tasaaroo te du wax ko dëgg, te bokk na ci moom ñi encouragé mbir yu mel nii di ko dëgëral ci intérêt ci beneen anam, donte mi ngi jàpp da koy xeex. Te tamit defin bii nii man defin la boo xam ne du ma ko nangul ci kenn, mooy jël nit doo policier doo dara, dëkku mel Sénégal looy am, ñëw tiim mel ko la séquestré, ñu di la saaga, ñu la xas, di la wax loolu bëgg ta wax tiim la, te amuñu loolu kenn waru ko nangu ci réew boo xam ne dañ ne réew moomu pays de droit la. Donte wax jooju man dama jàpp ne waxi tappale gënte ñu ne Sénégal pays de droit la ala kulli xaal. Li nga xam ne ci jàngat mooy waa ji li mu bëggoon a wax foofu mbir la bu am solo, mooy waa ji li leen bëgg expliquer mooy lii yëpp dafa làmb ak li nga xam mooy tasawuf. Lii yëpp li tax mu am mooy tasawuf gi nga xam ne moo nekk Sénégal, ñu tasaare ko jàngal ko nit ñi te mu wuuteeg alquran ak sunna. Foofu la mbir mi dellu. Mbir mi dellul ci waa ji. Waa ji mi ngi leen bëggoon a xamal benn mbir boo xam ne daa bokk ci fondement suufiya, daa bokk ci fondement suufiya la wax, mooy tàqale mbir yi ci ñaar, sharia ak xaqiqa. Amul kenn ci seen sëriñ ci ni wax lu dàggam loolu, kenn nag bàyyiwuma kenn seen sëriñ ci ñuy wax mag ñi, lu dul ne gëm na ne mbir yi sharia la ak xaqiqa, te nit ki foog mu boole te xaqiqa du lenn lu dul la nga xam ne moo nekk ca ginnaaw ñun ñii lañuy gis. Ñëwat ñi nga xam ne dañoo am xijaab gu leen tee ñu fannaaw, ñi nga xam ne tarbiya ñëwagul ba ñu fannaaw. Waa ji li mu leen bëggoon expliquer ci wax ji mooy nit mën naa baax lool gëni nit ba leen defar, ñu gis ci moom ay mbir yu wuteeg sharia la gën a ñaaw te sharia ñaawal mu koy def, muy njaaloo, sàcc, fen. Indi nañ fi ay jamono benn waxu Ahmed Tidiane bu muy firndeel loolu. Te Ahmed Tidiane mooy sëriñu waa ji.
Ki muy nduru nduróolu Bamba mooy sëriñam, sëriñam la ko jàppee, wedduloon ab yoonam ci li feeñ, ndax nekkoon na ci ba daal di ñëw ba da koy baax. Li muy feeñal foofu mooy lan? Mooy nit ki mën naa nekk nit ku baax ndaa di bàyyi la nga xam ne moom la ko sharia digal te du tax mu nekk ku baax di defaraate. Loolu la leen bëggoon wax, mais da leen xaw a ragal te xam ne ñii parewuñu pour déglu ko, mooy defar wax yi, waaye dinañ bëgg wax ne ku xamut xaqiiqa moom mooy bañ lii. Loolu nag nekkut moom moo ko jiite. Xanaa nit ñi dañ dul xalaat, waaye li muy def lépp, li mu bon lépp di njaaloo, wala bokk liñ koy tuumal te muy njaaloo, lu mu bon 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 bon, su ko nit ki daa di daganulut jënd ko ci islaam. Waaye ci yoon ba mu nekk ak ñooñu toog, ñoom jàppee nañ nit ay nit ñu nekk ay nit ñu baax, te lañu bàcc lislaam moo yées li waa ji tàbbi, muy ba julli ba bawin goo xam ne borom xam ne dañoo dëppoo ci ne bawin goo ko bàyyi da ngaa tabbi ci kiifar gu mag, génn nga ci islaam. Ñu gëm ne ñooñu ay sëriñ la ñuy defaraate. Su leen ko nangulee ab wali yi mën a bañ a julli, ñu mën a wali buy njaaloo, amut dem ñaari ba suba demal ma ñu amu ci. Ku mën a nangu ci ab tarixa mu am koo xam ne nee na mooy baabu tarixa ba, ñu koy waxee Ibra Fall baabul muridin, moom mooy buntu ba. Buntu mooy ku fa jaarut doo dugg, mooy ku koy diingat sax doo yow doo sëñ bi sa gëm sëñ Tuba am na problème, fa ñuy fayoo ko doo fay, doo fay, mooy fa sëñ Tuba di fay Yàlla bu ma fa taxaw man, nga koo taxaw dara doo ko fay ko yow ma ci yam amut lu muy fayee. Tarixa boo xam ne dañoo d'accord ne kooku waliyu la, koo xam ne daawut julli daawut woor, bay taalib ne duñ julli duñu woor, te julli dañ leen ko teggil, seenub xalifa toog daan ne ab jagleel la, kon ñu mën a nangut wali yu jagleel ko muy tëddee soxna ay jàmbur. Wax ji dafay li may wax ji, c'est-à-dire bu ñu ratee li ñu war a jàngat ci mbir yi. Bu ñu ko ratee de, ma ne tariqa boo xam ne nangu nañ fa nit mu nekk ka nga xam ne moo gën a ëpp, moo fa ëpp taalibe ci tarixa ba. Tot am nañ ñeen ñoom ñu koy dingat ci ñoom, waaye duñ ko fisal. Moo am fa degré boobu ba ñu koy dingat sax sañ ñu koo wax ca taali yoon wa, mu nangul ko mu bañ a nekk julli, bañ a war nekk ab wali boo xam ne dugg àjjana, mu bàyyi la nga xam ne mooy fondement islam. Ginnaaw shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasul, la ca topp mooy julli, taxawal julli moo ca topp. Julli Yàlla da koo fonk ba mooy li ñuy mujjee bàyyi ci lislaam. Comme ni Sahih Bukhari, li nga xam ne mujjee bàyyi ci lislaam mooy as-salaa, loolu jullit mujjee bàyyi, suñ ko bàyyi rek xam lépp jeex na rek. Julli yéen sax mooy amudu islam, moom mooy colonne vertébrale bi. Nekk ci tarixa boo xam ne ay nit mën nañ koo bàyyi mu ne doon ay awliya, ñu leen di déggal leen topp. Waaw, naka la ñu mën a kon daal ne dañuy xas ci tarixa boobu ko ca bokk moom daal di def leneen lu wuteeg sharia lu féete suuf loolu. Gis nga ci sharia li nga xam ne mooy bàyyi ab waajib moo féete koo def lu xaram, rawat nag waajib bi nga bàyyi ko teg ak pas-pas. Afala taaqiloon? Kii soo leen ko taajee nii daal di koy weer, li ngeen war a taaj bari nañ lool te taajuñu leen. Fekkee ne kooku nit ki daa indi ay layu seytaan nga daal di bëgg ndaxee boppam ay mbir, ndax moom Yàlla moom kenn mën koo ndax, nga daal si loolu nga daal di jaar ne daal di sital yoon woowu, daal ne ah kooku de loolu da ko nit ñi xamul rek la ko ba woon, ndax am xelo demoon, te yow sam xeloo dem, ndax kooku l'histoire wane mooy foo kër fu mu rafet Sénégal amoon na ko wax, am ak njabootam, am takk yi am yi soxnaam, di dox ay soxlaam, jege tubaab bi lool, Di jàppale sëriñam di intervenir, nga ne xelam daa dem, yow la sam xel dem, waaye d'accord. Wala nga ne kooku daan na julli, daan na woor, xaw ma nit ñee ko dayib, daal di jéem a defar loolu te mënta defaru ba daal di des ci yoon wa, ne da ngaa continuer di wax ne yoon wa yoonu sharia la. Waaw, ñu ne la loolu dafa sori, ndax yoon wi amut ku sant cuun koo xam ne moom li waay yi def nii, li waay ji def lu raw la def. Déglu leen baax, mooy waa ji li mu def nii ci fa muy dugg ci islam mooy li xaraam, al kabair, lu rëy la, lu bon la, ñaawteef lu bon. Ñi nga xam ne ñooy gor yi sax, waxuma la bàyyi doon julliñ ko def. Moo tax Hind ba mu ñëwee di jaayanteeg, mooy Hind soxna Abu Sufyaan, mu ñëw di jaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donc lu may jaayante yow bon na ko jaayante mooy nga bañ a njaaloo, ne ko ndax loolu gor dina ko def. Nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko ne gor julli ñi sax nekkuloon julli, loolu lañ ko jommal seen bopp. Ñaawteef bu ñaaw la, bu bon la. Alquran daal di ñëw daal di koy ñaawal, mu nekk faaxisha boo xam ne bu rëy la. Moo tax lislaam bëggut sax muy tasaaroo, ñu koy tasaari société bi, nit ñi di ko dégg di ko yombal. Waaye lu mu bon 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 man ka tàbbi ci njaalo boobu daganal ko moo gën a bon. Te seen yoon wii am na ko daganal njaaloo. Daganal njaaloo mënta weesoo yi lislaam ne la ñeenti soxna ngay takk, nga daal di takk lu ëpp ñeenti soxna. Xam nga ma juróom la, xaw ma juróom ñaari soxna la amati cuun. Soo ne d'accorduma ci, ma ne la kon da nga war a génn yoon wi. Lu tax nga war a génn yoon wi? Ndax koo nga ne d'accord ak moom la muy def, ki nga xam ne da ngeen ne moo représenté sëñ bi mag bi, te ñëpp ngeen ànd ci moom, moo ko représenté, moom mooy sëñ bi. Nga xam ne sax tappalekat boobu toog noonu, c'est que moom la wax mel moom lay dégg baatam muy wax. Soo fekkee ne moom la moomu wax ji, fekkee moomu ko nag mu jéggal ma kon. Su fekkee du moom, su fekkee moom toog foofu, toog na fii di wan ne xalifa boobu noonu sëñ bi annoncé ne ñëwam ca Dakar, mooy fa mu tuddee Muntaxa. Ñoom seen yoon dañoo am benn mbir boo xam ne dañuy jël seen sëñ bi la muy wax, loo xam ne ay baat la yoo xam ne ay sifaat lay doon, ay mbir yoo xam ne du ay tuur, ñu def ko ñoom ay alam. Su ne Saalix ñu ne Sëriñ Saaliw, mu ne al Muntaqa ñu ne Muntaqa lay wax. Ay tappale kas yi xam nañ ne waxut loolu, mais foog ñu daal di koy ka fi nekk moom foog ñu jël yëkkati ko. Mooy fexe nañ ba wax ne Muntaqa moo doon ñëw Masaalikul Jinaan beeg Dakar geeg tappale yoo xam ne manzala min sultaan. Tayib, kooku noonu xam ne moom yéen ñëpp d'accord nañ ne mooy seen sëriñ bi moom bi, kooku moom moo représenté sëriñ bi, kooku isma ga sëriñ ba am moom da koy am moom. Moo ba kooku faatoo pour wan ni mu ko gërëmee, dafa ne nañ ko indi sul ko Tuuba. Waaw, kooku soo ko mënee nangul ba mu mën a am marta boobu rëy boobu ci seen yoon wi, mais suñ ko tijjee dañ koy tijji, su rey su ay taalib reyee nit ci ak ndigalam ñu tijji, su faatoo ñu ne indi leen ko Tuubaa fii, joxe ndigal pour ñu suul ko fa ngir wane niñ ko fonkee. Mu daganal njaaloo ci seen yoon, ngeen nangul kenn mësu koo taaj, ngeen ñëw ne taxaw fii wax ni ngi naan xaw ma sëñ bi xamut foo xamut caaxaan. Loolu mooy lan? Yéenay caaxaan, yéenay kay caaxaan rek. Kii fa mën a teg loolu, kooku yaa ngi daa taw di ko de charia tënk ko de, ànd ak jabaram di pakkeer ñi di yëpp ngeen koy gis. Dogoon na ñëpp toog mu ne moom charia tënk ko, moo tax naa mi kenn móoru ci moom, ñu koy xam nañ ko, jarul ko yow comme juróom-ñaari soxna ko toog kay naan ñu charia tënk ñu te yoo jàpp dañoo màndi ñun, mais ñun koy xam nañ charia tënku la. Waaw, c'est kooku noonu moom loolu ba ay tey ay doomam ñu nangul leen ko, ñu am ci yoon wa bokk ca. Seen sëriñ ba toog kooku noonu te moo ko waxoon ne ñii dañoo am jagle, moo nangul ñii lii. Waaw, ngeen bëgg a ñëw kii nii ga def li féete suuf loolu, ngeen ne mbir bi bokkut ci yoon wi. Déedéet, ci yoon wi la bokk kay. Ima yéen kay yéen a bokk ci, da ngeen jël ci yoon bi daal di wane ne bokkul yoon, wala ngeen ñii dañoo bokk ci yoon wi. Daf la benn mbir moo nar a fàtte, mooy ci li ma bëggoon a waxaale entre parenthèse, mooy la benn mbir bu ñàngal bu ñu war a am, mooy organisation daara yi Sénégal d'une manière générale ak organisation daara yi. Am na lu ma seetlu, gis nga lii ñu ko tuumaal nii, tuumaal nañ ko Maawul Xayaat, beneen tappalekat bu mag avant moom. Fan yii tuumaal nañ benn waay ci ñoom it bu sant Mbàkke, boo xam ne ay xale góor loon tëddi ko, nekkul lu yees.
Ñu daal te am na yeneen mbir yoo xam ne gars yi dañ ko dégg ci yenn saa yi ñoo xam ne dem nañ nekk xalifa, ay mbir yoo xam ne yàgg na di wax, ay vidéo moo amul woon rek ak réseaux sociaux yi. Ñu tuumal kii li ñoom ñëpp ñi ma seetlu ñett ñu bokkum sëriñ. Moo ne war nañoo xool xale yi ni jël di leen booleeg ay mag ñoo xam ne da amuñu diine, ñi nekk sëriñ amuñu benn tarbiya ci diine, ci tus, du yar du dara. Yenn saa yi dina nit dina subir ay traumatisme ci ay attouchement sexuel yoo xam ne dañ koy def seen mbir yooyu ba suñ màggee ils deviennent des pervers sexuels, c'est des victimes. Waaju ñu sant Mbàkke fan yi ñu jàpp ak Maawul Xayaa, ñoom ñëpp day gis ne dafa am day jëm ci mbir yooyu. Loolu war nañ ca bàyyi xel, xoolaat tamit ñi ci war a taxaw, xoolaat daara yi nga xam ne ñoo lañ lañuy def, jël xale yi boole leen ak ay nit ñoo xam ne amuñu, kenn deful benn enquête morale ci ñoom, kenn xamul fu ñu jógee. Peut-être c'est les personnes qui ont subi des traumatismes ñoo daal di koy nekkoon ay victimes, ñoo léegi nekk ay prédateurs, def ko ci xale yooyu. Après xale yi ils sont perturbés. Te waa ji di wax ne mu koy déglu, ma koy seetlu, day gis ne kii n'est pas léppam dellusiwut. Waaye nag tasawuf mooy gaalu xam ne gaalu dof la, ku gën a dof rek ñu jàpp ne yaa gën a baax. Fekk ne yenn saa yi nit ki damay comportement ak ay mbir di xool di yolos yolos yi, mel ni ko àdduna sox te àdduna yoo la gën a neex ñëpp. Yenn saa yi dafay ak day lamboo ko ndof muhim. Wala ab parenthèse doon. Waaye dama seetlu na ne seen gaay yi yëpp am na ku ñuy waatee ñoom, koo xam ne mooy seen sëriñ, te loolu jar a bàyyi xel la. Mais am na yenn mbir yoo xam ne du ci bëgg dugg, ndaxte ci l'islam foog nga wax ko, foog nga am ci ay preuves yoo xam ne ay preuves yi la. Mais ala kulli xel, le fait que ça se répète, c'est les mêmes choses, moo war nañoo xool organisation daara dafay enquête, comme enquête parlementaire la, noo xam enquête lu mu doon, boo xool pour mun a préserver suñu société, préserver xale yi, ndaxte xale ñoo war a société su demee. Xale yi ñooy génn nekk ay sëriñu daara, ñooy génn nekk ay sëriñ yii nii nga xam ne ay sëriñu tappale la, te kenn du ci mën dara. Fekkee ne ñooñu nekk dañ leen a yàq bañ nekkee xale, suñu ñëwee loolu la ñuy reproduire yan mooy société bi. Duñu sax jox li nga xam ne mooy respect dara, même jigéen, ndax te duñ ko ay xale yu ndaw lañ doon jël leen takkal leen seen yaay, jox leen ay góor, ils sont mettre dans une situation très difficile, jàpp noonu lañuy yare nit, la ñuy tarbiya nit. Loolu di mbir boo xam ne ça sert à rien. Muhim ñu dellu si waat. Kon su fekkee ne seen yoon woowu noonu ngeen nekk, nangu ngeen ku mel noonu foofu noonu mu am fa ab ay taalibe boo ko ci yoon wi, kooku fa mu jaar ba mën a daganal mbir ma mu def, chaque kii mën na faa jaar. Ngeen ko déglu rek, mën nga ko déglu, expliquer leen lan mooy fondement wu lii tasawuf ak lan mooy fondement wu lii ci seen yoon woowu. Beneen bi, yoon woo xam ne kara ko xam ne moom taxaw na daal di saxaluk naanuk sàngaraam gu mu doon def, xam na ba na ko am bokk fekkee ba na ko it, kon la mu doon naan moom ba tey xam naa ne saa yi bu naaj bi tàngee day yëg ci bopp bi ak tux. Xam na moom yemut ci bañ a julli wala ba wax nit ñi bañ a julli, ma day taxaw moom ne ka nga xam ne mooy seen sëriñ, foofu la gaal gi teere, mooy Yàlla moo bind jaam yi. Loolu ku ko am ci sab tarixa di nga dem naan da ngay sànq rek laa di gis ab vidéo mu taxaw daat ne daal di tudd ab seen taalibe sëriñam ne dem toog na ci kanamu sëriñ ba, sëriñ bi mu jël kaamil dugal ko ci safara daal koy lakk. Yoon boo xam ne ñooñu lañuy wane ko taalibe ba ko sëriñ ne ko lu koy def nii, mu ne ko yow yaa ko wax te maa ngi jàkkaarloo yow. Waaw, yoon boobu kooku wax ko kenn taaju ko, ngeen ñëw ni taaj ñi bëgg ñoo takk, bëgg ñoo tappal, bëgg ñoo tànkal. Di exemple la rek, dama jël ñetti exemple yi nga xam ne ñii su leen génnee seen yoon bi ñii des du bari de. Lii foog ngeen foog, il faut que vous posez les bonnes questions. Mooy lii lan moo tax mu mën a am, pas ngeen concentré wu ci waa ji. Mooy lii nii di am di répété wu suñu yoon wi ci lan moo ko lal. Soo leen xamoon, soo leen posé woo question boobu, jéem a trouver réponse, ku ci Yàlla bëgg a gindi di nga ginde ko, ku ci bëggu topp ay tappale. Ndax li ko lal mooy seen yoon yi ak seen yoon yi. Damay jël seen exemple yi ñoom rek, mooy soo demee fee tappale fa la pit yéen ñëpp ji dugg laayeen laayeen moom mën dugg sax ci l'islam. Ñeneen boo ci jël rek, li may wax ni ñoom ñëpp c'est valable ci ñoom ñëpp nag. Koo ci dugg rek am nay gunóor yoo xam ne bis bu génnee àdduna tukki, te li ko waral mooy ne fiñ ko lal moo baaxul. Fan lañ ko lal mooy lan?
Yàlla subhaanahu wa taala dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy tànn ngir daal di koy jox dernier message bi nga xam ne moom la adressé à toute l'humanité. Jël l'islam ka mu joxoon yonent yi jox ko, mooy istislaamu lillahi bi tawxid, mooy jébbalul Yàlla kese, wa inqiyaadu bi taa, wammatul Yàlla kese, wala xuluus an shirki wa ahli, dañ ba set wecc ci lépp luy bokkaale ak ñoñi waa bokkaale. Lii la Yàlla subhaanahu wa taala jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu ko joxee yonent yi ko jiitu woon, yonent yi ko jiitu woon Yàlla subhaanahu wa taala jox leen loolu ak la nga xam ne moo la mbokk la tolloog ñoom ca ñam leen yónni. Waaye yonent bi mu yónni ko ci toute l'humanité, ci ñépp, ci vers les noirs, comme ni mu ko waxee, yónni mi ci al ahmar wala aswad, ñi weex ak ñi xonk ak ñi jaune ak ñi ñuul, ñu yónni ko ci ñëpp, nit ak ginne. Yónnentem gi daal di matale ci ban at anam, matale ci ñëpp la jëm. Noonu Yàlla jox ko message moom daa matale ci lépp. Déglul baax, mooy daf koo jox lu matale, ndaxte ci ñim ko yónnee dafa matale, mooy ci ñëpp la ko yónnee, lam ko joxe kon dafay matale ci lépp. Sumul googu ci ñaari ci ñi ko yónni ak ca message bi la mu contenir. Mu ñëw daal di jottali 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 ba war a dem wuyu ji boromam. Ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinina afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawwaaba. Mu xam ne comme mu laaj Ibnu Abbas ko Omar duwalee ca mag ñi pour wal leen xam-xam, mu ne lii de mooy tàggeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu taxaw ci dernier aj ba muy def, daal di seedeloo ka nga xam ne moo mat seede, mu ne hal ballaght, Yàlla daal di wàcc seede ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, tey seen diine mat na, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Daal di ko xam ne kon lislaam gi mu ko jox tey jii mat na sëkk, mat ga mu mat mooy dafa lamboo lépp lu ñu soxla, soxlaatuñu leneen. Yow nga ñëw ne jullit nga nag, kon da ngaa war a xool la nga nekk yépp, ndax jamono ja Yàlla subhaanahu wa taala wax yonent bi matal na, ndax ci loolu la, ci loolu nga nekk. Soo leen defee lool ngeen xool, di ngeen gis ne li leen yóbbee lii yëpp mooy da ngeen a wàcc yoon woowu, da ngeen a nekk ci leneen lu wuteeg la yonent bi nga xam dafa matale nekkoon. Kon li ngeen nekk yéen mënut a doon lu baax, mënut a doon lu mat, ndax lu matale nga daal di ñëw wuteeg moom, kon la nga indi moom daa nekk loo xam ne matut, baaxut, ndax lee ma daa matale lépp lu baax ma nga ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla soxla yónni ko, kon tànn ko mu indi ñu diine ju mat sëkk. Ñu xool diine jooju, suñ ko xoolee, xool ko xool ko xool ko settantal ko, duñ fa gis fenn fu mu jàngalee wala lu nuroog loolu nit daal di jóg jébbalu ci nit ndax dañ koo seexal wala sama baay dafa jébbalu woon sa baay, amut ci lislaam. Kon li ngeen wax ay tàppaleel, jébbalu yow dinañ sa njébbal nangam, loo tàppale gi bi ngeen tàmbalee ba ngeen ñëwee ne jébbal ngeen nit seen bopp ba pare da ngeen askan ci lislaam. Ku leen ko mënti jàngal, jàngal leen ay caaxaan. Kenn la ñuy jébbal mu Yàlla sunu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ñu ba mu jege fi sahaaba yi nee nañ picc sax daawut naaw lu dut ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer na leen ci xam-xam. Waaw, kooku nu muy fiy jógee lu amee solo nii ba doon seen li fondement wu diine, yonent bi sallam leeralu ko. Afala taaqiluun? Bal ñu gis na la mu jàngale mooy lu wuteeg loolu. Bal la mu jàngale mooy lu wuteeg loolu. Ba muy la muy mujjee sax ba mu waxee Yàlla mu seede pare, dafa jàngale lu junju ne seen jébbalu gi di mënta wér. Déggu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee Yàlla ba mu Yàlla seede daf ne fal yuballigh ash-shahid al-ghaib. Yéen ñi teew tey jii nga xam ne ñooy saxaabatul kiram, Ñu ne jamono ju bis boobu noonu matoon nañu toll ni saxaaba yi ñu tolloon ci ay 100 000. Mu ne yéen ñi teew fexe leen ba jottali lii ñi xam ne teewuñu. Mu ne rubba muballighin ila man huwa afqah min, wala rubba muballighin ila man huwa waa min. Mu ne ànd ak ne ñii di jottali, mu ngeen a jottali sax li ngeen di jottali ku leen ko gën a dégg. Foofu noonu dafa la wan mbir mooy ne yow ñoom lan leen digal mooy ñu jottali, te kañuy jottali sax mu ne la gën a dégg ñoom la ñuy jottali. Kon kooku foofu noonu teg na ay jébbalu jaar ci yow, kii lii la jottali mbir mi nga ngeen koo dégg, kooku nooy ñëwee di jébbalu ci moom wala jaar ci moom wala mu lay jokk. Te li mu leen digal mooy lan? Dem leen jottali ji lii ma jàngale. Te li mu leen jàngale mooy lan? Mooy su fekkee na nga ne jébbalu gi mooy topp, mu leeral ne la kenn lañ war a topp mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku dut moom lañ ñu digal mu ñëkk moom mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla danaan wattabi, ñu ko toppal ñu luñ topp, mu ne sabila man anaba ilayhi, mooy ña nga xam ne ñoom dañoo wommatu jëm ci man jaar sama yoon, ñooñ la la Yàlla sontal topploo. Waxul nga topp diw de, dañ nga topp yoon wi, yoon la la topploo. Moo tax mu naan wa man yushaqiqi rasula, waaw, képp ku wuteeg yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def si ak moom, wa yattabi ghayra sabili mu'minin, mu topp beneen yoon bu nekkul yoonu jullit ñi nga xam ne waxoon na leen dem leen jottali ci. Nu wallihi maa tawalla, saw sëriñ ba nga jël def ko sëriñ mooy njaaloo di fen di dañ lay bàyyi ak moom mu def la jaam di la wommat ba ngeen ne dëxëñ biir safara, Yàlla Yàlla sontal musal. Wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, da dafa bàyyi yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla del nañu wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, yéen daa nekkoon ci moom, moom mooy modèle parfait bi. Man kaana yarjullah, ka nga xam ne yaakaar na dara ci Yàlla sa borom ak yaakaar fay yawmal qiyaam, kooku moom day jël yéen def ko modèle, du jël leneen. Modèle baa ngi nii. Soo leen jëlee loolu ngeen xool, ngeen settantal ko ci xel bu ndaw, di ngeen gis ne amut fenn foo leen di fekk yonent bi sax fu mu jàngalee nit di dem jébbalu kenn jonas mooy baax na, mooy da naaw na ci ndox mi, gis nga ko mu ñëw tubloo na àdduna bi yëpp, bind na arash, yëggandu na gaynde gi ñëw na song ko mu jox ko tàndarma mu lekk, donte gaynde yàpp lay lekk, du lekk, du végétarien. Def na loolu yëpp, def na miracle, parce que miracle gaynde gi li ci gën a yéeme mooy du mañ gaynde gi bañ koo lekk, mais gaynde gi lekk tàndarma gi mu lekk tàndarma boobu gën a yéeme ci miracle boobu. Loolu te parenthèse woon, mooy gaynde jox ko tàndarma mu lekk, loolu la jar na yéeme, pam bañ a lekk nit ki. Muy loolu yëpp def na ko, mais ñëw na jébbal naa sama bopp yow laa yaakaar ànd ak laaxira. Loolu moo amul ci lislaam, loolu lislaam, loolu soo ci duggee lu la ca fekk yaa ko def sa bopp. Lu la ca fekk yaa ko def sa bopp. Ba nga ne islaam dañ ne la jébbalul Yàlla sa bopp daal di koy wommatul. Yow nga ne jébbalu ci nit, yow jébbalu nit léegi kooku def nga ñëwaat bi naan xaw ma din naa njébbal géeg ku la ko santoon. Yow sooy jooy ki jooytu ko feneen bi bu ko jot islam, da islam mosul koo digal. Kon base bi ci boppam moo baaxut. Damay defaru. Kon waa ji mënoon naa nekk waa ji defaruwut, soo mënoon a xalaat kon waa ji ñàkk a defaru, bu fekkoon Yàlla da ko suturaal ba feeñul, kon waa ji moo defaruwut, mi ngi leen di defar yéen, mais mënu leen a defar. Kon léegi kon yéen mënoon ngeen a dem ba dee nekk te yee waa ji defaruwut. Kon xam leen seeneen sëriñ tam yéen defar ñoom yéen a leen gën a defaru, ndax am na looy bañ te moom bañu ko, kon yaa gën a defaru. Kon ngeen xam ne mbir mi ci base bi c'est fou, mooy nekk yow kon li ngeen di wuti foofu sa amu fa defaru. Te dëgg defaru gi mooy lan, nan la leen defarale dara. Parce que dafa am benn ay sëriñ yu bees dañoo am lu nan mooy ñu ndaw ñi bees ñi, dafa am benn mbir. Dañoo gis ne sëriñ yu bari ñoo tàmbali politique, duñu wax yenn mbir yi pour ñoom ñu daal di xëcc taalibe ñooñu, dañuy ñëw di wax discours boo xam day mel ni discours dëgg. Moo tax fan ma gisee mbokk si ñu tàbbi, am na benn waaye Baay Faal ma gis mu ñëw di xas sëriñ ci naan sëriñ, loolu yëpp benn discours bu bees la boo xam ne pour xëcc yeneen taalibe yoo xam ne ñu ngi commencé di maar ci sëriñ si nga xam dina leen wax dëgg, mais ñoo gën a bon. Maa xayaat ba mu commencé noonu la commencé, mu ko njëkkee dégg discours am naan ku la wax sëriñ boo xam ne dalay wax ne mën na yóbbu añ, dalay di wax di wax ay at mu toppal mu naan ku ma gis dem àjjana. Dañuy fexe ba am mbooloo, kii day ñëw di yolos yolos yi di yël kaalawoo ni sëñ bi doon kaalawoo, di wax naan jëm ci bàmmeel bi, di joxe bàmmeel bi naan fii nii ku fi tëgg nangam, loolu yëpp attiré nit ñi ne waaw kii de gis nga sëñ kii mooy waa ji. Loolu yëpp mooy ay caaxaan.
Abu Bakr Siddiq mooy ki gën ci xeet wi, kenn musta jébbalu ci moom. Omar ibn Xattaab moo gën ci xeet wi ginnaaw Abu Bakr Siddiq, kenn musta jébbalu ci moom. Abdullahi ibnu Omar amul taalibe mu donne ci baayam di Omar. Déggu leen baax, Abdurahman Abdul Bakr amul lu mu donne taalibe mu donne ci moom. Yaaya Aïcha, soxna ki gën ci xeet wi ak doomi ki gën ci xeet bi ginnaaw ki gën ci xeet bi, mu amut taalibe bu mu fa baax, mooy taalibe bu ñëw jébbalu ci moom laay wax, amut. Kon seen lii moo amut base, moo tabaxut ci dara. Ci gaal goo leen jël bukk mu daw ci kekk la, du daw. Kon bu leen accuser kenn ni waaye ji li mu nekk nii c'est une logique ci yoon bi ngeen nekk, da yoon la boo xam ne teguwut ci kaw sharia. Xoolaate leen l'islam bu baax a baax ngeen seetante, doo leen gis fenn l'islam jël ay nit ñu juddu nekk ay wali, wala ñu tarbiya ñu nekk ay wali, ña ca nekk nekk ci suuf ñoom duñ mës a doon wali, dañuy doon rek ñu leen ñu ay toppee. Loolu l'islam moo ci amut fenn. Li leen ci sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, yéen dafa fekk ne gën a suufee ca jamono jooju si bëtu nit, Bilal, Shuayb ar-Rumi, Salman al-Farisi, ay doxandéem ñoo xam ne bokkuñu ca foofu, nekkuñ say arab. Même Shuayb ar-Rumi am na guute ci nag arabam, te am na mbir yi firndeel ci ay riwayat ne moom dañ ko ab arab la woon bu Ruum bu buñ juróomee jëloon. Almuhim, mais ay exemple la, mu jël leen yëkkati leen ñu nekk ay sang ci lan? Ci topp gi ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp l'islam. Yow nga juddu tey jii, man mun naa def lu ma neex, lu mu doon lu dul taalibe ci koo xam ne mën nga koo gën, sa poussière mën na koo gën. Loolu du l'islam. L'islam amut fenn fu mu jëlee ay nit def leen i wali, ña ca des nekk ay jullit duñ doon wali. Loolu moo nekkoon l'islam. Képp ku jàpp ne yow doo wali, keneen ko mooy wali, xamal ne yawmal qiyaam fekk fii soo fi bàyyi di nga fi bàyyi tiis, te fa nga jëm njàqare nga fay fekk. Yàlla moo ne inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ñi nga xam ne ñooy ñitu yàlla yi mooy ñoom duñu am tiis, duñu amu njàkkare. Ñooñu rek ñooñu la yàlla garanti tiis, ñàkk am tiis ak nga am njàkkare. Mooy ñan? Ñoo nga xam ne dañoo gëm yàlla sunu borom. Gëm nga yàlla, du ko moytu, yow waliwu yàlla nga, soxlawoo kenn koy dem di toog ci moom du ko jàppale seetala mu ñëw ci du leen jàngal sax. Mu ngeen jëf sëriñ bu leen bu musa artu ci yéen, mu daal jàngal leen Sahih Bukhari, mu liir ko, ngeen liirandoo ko moom, wala nga jëlub téere toog. Xatta sëriñ lu bind moom tazawwadu sigaar, tazawwadu shubaan, te ay téere yoo xam ne nag ay mbir yu bari ñu ci yoo xam ne daa wute sharia ci moom, tazawwud sigaar, tazawwud ay aqida ashaira, mawahibul quddus, masalikul jinaan. Mais loolu yëpp sax nekkul sax doon musdiku ne mos naa koo jàng si moom sëriñ liir ko dara. Kon li ngeen di wax, li ngeen teg fii yéen yëpp ay caaxaan la. Caaxaan yooyu nag moo mën a tax ñu mel ni am ci seen yoon bi, te dañ ciy bari, day gën a yokk. Dara mënuñ ci leen sauver lu dul ngeen ba ko fa, daal di topp li yàlla ak bi yenentaam daal di wàcc, wala di yàlla wàcc ci yenentaam. Lii rek moo leen mën a sauver, topp alquran ak sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii ko ko topp daal di njub, daal di noppalu, doo sonal sa bopp. Ku topput lii nekk ci tiit ak njàkkare, di nga am adab fii ci li nga xam ne moom mooy ci àdduna bi, di nga am adab ci nga xam mooy yawmal qiyaama. Adab bi tàmbalee ne lii mooy da ngay dem ba ca la muy doon mooy ak ruus ak gàcca ak sunuy ñu suñuy nawle lañ. Non ay dégg ñuy wax naan ñii sëriñ bi ñii suñuy nawle lañ, ñun ay murid lañ, rus nañ ndax ñeneen ñi nangam, ñii di ko jàppale. Lii mooy mujj taassub lay doon, farfarloo, ndax mbir mi yàlla lalu ko. Su ko yàlla laloon da ngeen di fexe ba la ngeen di def ngeen am ci lay ci kanamu yàlla. Laaj leen, posez-vous cette question rek, toog leen même quelques secondes ngeen réfléchir ci lii, ngeen jëlaat seen pas-pas yi, seen doxali, ngeen tegal ko ci table, teg ko ci table ne serait-ce que 5 minutes, bu ko ragal. Su fekkee dëgg la, di nga gis dëgg, nga teg ko, nga ne waliyu ak ñàkk wali, Nga bàyyi fee waxi sëñ, nga ne lan la ci Yàlla wax, nga dem ibbi Alquran nga topp xool. Léegi internet yomb na, nga xool tab bi wali, nga xool ay ñëw ci li nga xam mooy awliya, nga xool Yàlla nan la décrire waliyu Yàlla yi. Pare nga dem ci sunna yonent bi sallam xool, dama ci kutubu sitta, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daawud, Tirmizi, Nasa, Ibnu Maaja, jëlal sa temps nga cherché, nga xool lan la wax ci lan mooy waliyu. Soo paree nga xool jébbalu kan laa war a topp. Li tamay wax di mooy ne parce que après dafay wees yawmal qiyaam. Su fekkoon ne yawmal qiyaam dañuy dem ba yawmal qiyaam, Yàlla subhaanahu wa taala daal ne ah yéen di ngeen juumoon, dellu leen, kon na leen di bàyyi rek, ñun suñ demee di ngeen xam. Waaye dafa sekk foofu suñ fa eggee pare ngeen, amatul beneen porte retour. Te gàcce gii bett gii mu leen bett waa gii lu ko raw la seen sëriñ nar a bettee ñeneen ngeen fay fekk. Istabarra alladina tubiu min alladina ittabau wa rawu alazab wa taqattaat bihum al asbab. Gis nga bis ma demee foofu di ngeen ñeen nañ topp ci topp nu caaxaan jébbalu wali, wallahi dañuy dañ ba set wecc yéen te duñ sekk yéen dara. Te nag foofu dañuy am lay ci yéen de, parce que am na ko xam ne xamula gisu la, nga ne ko yaa ma topp, mu ne la bu ma daan la bul ma dugal la lay wax, bul fi taluma la, musuma laa xaw ma la, gisuma la, musuma laa wax dara. Nga naan Yàlla ñii de ñoom ñoo ñu réer, ñoo ñu réeral, ah jël leen ngeen teg leen ci joggati leen ci suuf. Déedéet, bu leen ñu sonal de, ñun dañoo takk ay son ngeen takk son, ñoom xel ngeen am xel. Yàlla subhanahu wa taala dig leen te lem leen diggal mooy dëgg, ñun ñu dig leen caaxaan ay ndax. Mooy wax jooju seytaane di wax, seytaane nekkut ne digg ñuy dig ndax ñu jaarelu ko ci moom direct, da ko jaareel ci ay commandam. Moo dama naan inna Allaha waadakum waada alxaq, Yàlla da leen a dig te lem leen diggoon mooy dëgg. Yàlla ñu dig mooy lan? Ku topp alquran, topp sunna, respecté li nga xam ne Yàlla war ci yow, jéem a bàyyi bàkkaar ya lépp, te day boo ci tabbee daal di tuub dellu ci Yàlla sunu boroom, ndam pas-pas wér, jànge ko fan ko war a jàngee ci alquran ak sunna. Looy wax, looy def, looy ba da nga koo jëlee ci alquran ak sunna. Yàlla dig la li nga xam ne moom mooy àjjana ak rid ak ngërëm nga gudul jeex. Lii mooy digu Yàlla sunu boroom. Ku ko topp, topp yonentam, daa def dem àjjana. Lii lañu Yàlla subhanahu wa taala dig. Lii la Yàlla subhanahu wa taala dig jullit ñi. Mooy lan? Topp la mu digle, bala mu tere. Su ko defee nag mu ci soo demee yi fekk ba jannatin tajri min tahtiha al-anhaar, la ngay am rek mooy àjjana yoo xam ne ca suuf te taxta googu mën naa doon sa mu nekk ci sa nguur wala mu nekk ci suuf, ñaar yëpp mën naa dugg ci biir. Waaye suuf seytaan nag daal lay dikk ne la toppal sëñ diw, sëñ diw moo lay tarbiya, da ngay fannaawu, moo lay defar, di la ne boole ak ay Moodu Mbaay borom bopp bu ba muy fen, gànna mesere ñëw di fen da ca nekk sëñ bi nee na sëñ bi mooy Yàlla, kara di ñëw fee tulle fee kenn sëñ bi moo ñu sëñ bi ndeysaan li ñu defal, jël histoire Sénégal changé ko, suñu ay mbir yu ñàkk fer jëkkati ko, jël naa ka fekk def ko ci ngeen topp loolu di topp loolu di topp loolu. Mu ne waadtukum fa axlaftukum, man nag dig naa leen li mu leen dig mënuma ci dara te duma ko am fu ma ko duma ko defit. Xam leen benn benn rek, ma ana bi musrixikum wa antum musrixi. Yawmal qiyaam sëriñ bi doo leen ko xettali, mënu leen xettali. Inna Allaha waadakum waada alxaq waadtukum fa axlaftukum. Aw moon ci yéen benn sultaan, ma kaana li alaykum min sultaan illa an daawtukum fastajabtum li. Amoon yéen benn pouvoir, sëriñ bi amul yéen benn pouvoir. Sëriñ daa toog rek kaalo kaaloom di jolos jolos yi ngeen ñu wuyu si ko, joxu leen lem ngeen naan, njabaru leen dara. Man ñu ne ay gars yi dañuy def ay seen café Dubaï, dañ ciy def ay mbir rek dara. Ñi ñoom bëgg ñii Sénégalais moo bëgg lu yomb, bëgg ay tappale. Ñi Sénégalais ngisee mu bëgg xaalis te du liggéey, bëgg say ku ñëw mu gis politique, ku mu gis bëgg ko, ndax noonu la bëggee dugg àjjana te du liggéey. Ñu présenté leen lu yomb, ñu ne nañ ko dugg. Yenn saa yi dañoo jàpp day yomb sax, waaye def mooy gën a jafe.
Ndax Yàlla ku ko bàyyi jaamu ko mbool ak ab kàccoor bu lay def jaam di la ñoddi. Parce que soo gisee caractère bi yii nii ñooy defa muy taxaw leen ci mbedd mi ñuy maaj mu naaj tàng yenn saa mu leen raamloo, nga xam ne ñii Yàlla leen commencé mbugal. Mooy dañoo bañ a topp Yàlla mu boole leen ab dof bu leen di def la yëfi dof yëfi golo. Kon yow su fekkee ne lii ci nga nekk, xamal ne bis boobu waa ji day dañ ba set wecc, parce que waa ji woowul kenn, woo woote, waaye dama leen woo amul yéen pouvoir. Laa ñëw wax rek yow la solo si taxaw lu mu la jàngal lan waa ji la koy toppee waa ji, parce que yow la solo si na yor na kaalaam, dem na ci bàmmeel wax nangam, ñeneen li muy liggéey lan la liggéey, du Alxuraan bu jàng bu muy set bu set muy jàng, bu dee xadiis Yonent bi sallallahu bu mokkal, du ab téere bu muy sara. Même li ñuy wax sax c'est vide. Seeni discours soo ko dégloo c'est des discours de vide, da ngay dégg ñaan est-ce que sëñ bi li mu wax, te li ñuy wax c'est très vide, de dara ñëpp mën nañ ko wax. Sa doom soo ko jàngalee mun ko mu bu commencé koo tari, nga nangu loolu yëpp dugg ci loolu, su yawmal qiyaam da ngay wecc, da ngay waaye di donc comme ni ngeen waaye dee tey kanam waa ji. Te lii waa ji exemple dong la ci. Kon ragal leen Yàlla sunu borom, dellu ci dëgg te xam ne mbir yi ngeen fi ngeen ko teg mooy caaxaan. Leneen lu dul loolu ay diversion la rek, te kii ni épiphénomène la, benn rek exemple la ci caaxaan yi nga nekk. Seen problème bi du waay ji, problème bi mooy base yi seen mbir yi fi ngeen ko teg. Ñoo ngi jégalu ci guddaay waxtaan bi, ni Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu déggal topp jigéen suñu bàkkaar, suturaal mboolem julit, musal ñu ci fitna ma dahara minha wa ma zahar. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.